Géew bi ak Laye Bruce Lee. Mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari xale yi. Da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Lu tax mu yéeme?
Li tax mu yéeme mooy kenn ku ci nekk da ngaa soxla. Kenn ku ci nekk da nga ni bu bees laa. Siteu 205 nee na Siteu 205 bu bees laa. Waaye Laye Bruce Lee moom it nee na Laye Bruce Lee bu bees tàq moom moo am. Mais boo demee ko ñu mbër yi nga xam ni combat bi fi mu leen egg dafa sori.
Combat bi fi mu leen egg dafa sori.
Arbitre bi sifflé na ko, bàyyi ba.
Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Siteu 205 ndeysaan moo nekkee suñu càmmoñ, Laye Bruce Lee moo nekkee suñu ndeyjoor. Mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi léewtoo. Mbokk yi, Amadia moom moo woote. Amadia mag la ci Papa Dia, ndeysaan ñu gën koo xam ci Aliou Seye Junior, mag la ci Fatma Dia, ndeysaan le reporter. Ndeysaan ñu ngi léewtoo ñoom ñaar.
Ñu ngi léewtoo.
Ñu ngi léewtoo.
Xam nga ku ci gën a ittiire wu ëpp ay déplacement ak yooyu mën na laa dimbali ndax dafa sedd.
Non, dafa sedd. Da ngay xool xale bu bëree ba ñëw plateau.
Waaw.
Ndeysaan bu ñëwee, ndeysaan day lox rek. Bëri dafa métti, ñu ngi xeex. Eh, ah, jël na coup. Siteu 205 jël na coup. Jël na coup. Am mbër Am mbër da ngay am garde.
metti la.
Non, coup, surtout coup seddaay.
Waaw, coup seddaay.
Ay laay la.
Mais bu la weñ fe soo rek leneen.
Coup seddaay.
Dafa metti, dafa metti.
Balaa ngaa xam ni moom it mu dal la sax ci.
Boo daan jàngi fajar noo daan def?
Demal nga sangu ji, nga dugg ci duus bi jàngu. Meer bi ne la yow doo sangu ji, nga naan ko sangu naa ba pare, fekk da ngaa jàng. Waaye yow tamit moo tax ñu naan la joxe ak sangu seddaay ak xeexayam kooku ku koy waaj doo ko def. Jàppante nañu ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar. Bamba Thiam, ñaari xale yi jàppante nañu. Laye Bruce Lee, waa fi mu nekk nii contact dafay feeñ, doole dafay feeñ. Waaw, moo avantagé Laye Bruce Lee. Siteu 205, laay laay la laa kal kal laay laay la laa. Lu xew? Waaw, lii.
Jël amul de, gisuma jël am na, mais ñoom ñaar ñëpp a daanaandoo daanoondoo. Waaw, il faut ñu dem VAR xooli.
Ñoo daanoondoo bu
Toll fii Baye Balla, lan la as di wax?
Ndeysaan.
Nañ déglu arbitre.
Ñu déglu arbitre bi.
Waaw.
Ñu déglu arbitre bi. Arbitre bi dem na VAR. Dem nañu VAR. Ñu xool. Waa kii lan lay def ni yow? Waaw, mais xam nga lii c'est pas normal. Déjà da mën ngaa gaañ mbër mi. Ah kii, ah, VAR la ñu jëm. Waaw, arbitre bi ngi VAR. Ah, arbitre bi mi ngi ñëw. Dem na VAR ba ñëw, mi ngi dellu si.
Mais foo ngay génn géew bi nag.
Waaw, il faut gars yi génn géew bi.
Bërewaat laa gis, sama gis-gis bërewaat.
Mën naa nekk parce que en tout cas ñoom ñaar dañoo demandoo.
Demandoo.
Mais nag xaw ma ku njëkk a. Waaw, dañuy bërewaat. Dañuy bërewaat.
Waaw.
Yaa wax nga dëgg.
Laa gisoon bërewaat dafa leerul, leerul, leerul.
Ama Dia la day leer. Lambu Ama Dia la day leer.
Dafa war a leer.
Mais lii mooy yoon, moo gën ay recours rek lu ne di ci bokk.
Waaye bilaay ndeysaan dafa war a leer ndeysaan. Am na ku ci seeti Ibra Baaxum. Cité 205 la. Ma ngay seeti Ibra Baaxum. Docteur bu mag bi ci ginnaaw raay. Borom Mor Faasa Baaxum. Ndeysaan bu la xoolee nga wér. Yërmande jaa tax. Ndeysaan mbokk yi, Cité 205 la. Ak Laye Bruce Lee. Ndeysaan waa Napoli ñu ngi ñuy seetaan. Sama xel dem na ci Fallou Ñang. Ñoxor kumba mango ne la dogg xëri sàmb. Ndeysaan mbokkum nday Coro Ñang ak Maam Xaar Ñang Moustapha ña nga ca Napoli. Ñu ngi seetaan, fàttewuma benn yoon Papa Fall Séri Atta Ñang. Ndeysaan sës. Ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Kiya lamb bu tolloo fii, yow lan ngay yëg? Yàgg ngaa toog ci kaw tribune bi, yàgg ngaa seetaan lamb.
Waa, dinaa yëg tuuti stress, mais bu ànd ak tuuti ko kii mbégte, voilà.
Mais Kiya boobu ak Kiya bi du doon benn de.
Non, bokkatul. Kiya amateur ak Kiya reporter du mën a bokk. Waaye bay bala bu ñu fàtte ñu sama doom ji Mbaye Gueye policier borom yëmbal, mi ngi toog di ma seetaan ndeysaan. Léegi la ma message na ma: "Yaay, maa ngi lay gis direct, sa bleu blanc lan la?" Sama doom jooju Mbaye Gueye borom yëmbal, sa yaay mi ngi lay nuyu lu bëree bari bari bari.
Ndeysaan sa yaay mi ngi lay nuyu lu bari moom Kiya. Arbitre bi da leen di woowaat, faxasu leen ba set. Ndeysaan doog a ñëwaat.
Lii d'accord naa ko, Baye Balla.
Waaw, c'est très normal.
Waaw, lii man d'accord naa ko.
Ñoom ñaar dañoo demandoo.
Waaw, bu amee ay jeexi jaaxa nañ ko siflé waat.
Mais mbaa yéen a ngi waaj 31 décembre ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni fee ca stade Marius Ndiaye, à partir de 15 heures lay am ca Maris Ndiaye. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo woote. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi siflé waat na combat bi kiya.
Waa, ñi ngi leew toowaat. Dafa mel ni nag ndaamali dafa ñeme njool mi. Ndaamali dafa ñeme njool mi.
Waa, ndaamali dafa ñeme njool li. Bamba Thiam, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Laye Bruce Lee sànni na ay coup. Gisuma waa Kër Mbay Fall. Waaw, foofa rek dem dale fa sab loxo. Gisuma waa Kër Mbay Fall, waaye fi mu ne toogunu taxawunu. Ndeysaan, Laye Bruce Lee, ndeysaan.
Sëñ Modou Kéemaan mi ngi ñuy seetaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ndeysaan, sëñ Modou Fall borom guy gi ca Kër Ndiaye Lo, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Ndeysaan, kooku ndaanaan la, sëñ Modou Fall borom guy gi. Ndeysaan, na nga ñaanal sénégalais yi ña nga ca Maroc di jangonte sunu deuxième match samedi lay doon le 27 décembre. Nag ñu ñaanal bu baax a baax. Ndeysaan, di woo tamit sëñ Lamp Fay nekk ci Jurbel, moom it kenn du moom. Ñu ngi lewtoo, combat bi metti na, dañuy xeex xeex. Xale yi nag bu seddaa jotee neexul ba neexul, waaye bu seddaa jotee xale yi dañ leen war a yokkal cachet yi. Lii lan la? Dafa metti.
Lañ amoon amaat na de.
Waa runkum daje.
Waaw, runkum dajee ngi noonu. Moo tax ku naan la maa mën nee ko ba dimanche. Ah, combat bi la nu waxoon yëpp ak ni mu demee du benn.
Ah, coow lay bari rek bu face to face amee, xale yëpp daje di la gunge, coow li bari, waaye bu dara desee lu dul nga dóorante, ñoom ñëpp lay abal.
Baye Balla, communication bi ci làmb ji faaw ñu defaraat ko. Ay rocc rek jam, ay dagg sa yaram, ay noonu.
Loolu ça n'a rien à voir ak làmb. Tyson bëri na ba bàyyi bëre, déggoo ko mu wax loolu. Yaxya Diop Yékini bëri na ba bàyyi bëre, déggoo ko mu wax loolu. Mais ana Manga? Mais ana Gris Bordeaux? Ana Balla Gaye numéro 2? Mais ana Modou Xarañ Lo, le roi des arènes? Mais ñooñu ay référence la ñu ci làmb.
Daawoo jël ay semi yu
Mais ana Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi, Demba Ngom ak Demba Ngor? Mais ana Lac de Guiers et tant d'autres? Ñi nga mën a roy ci ñooñu dafa bari. Duñu wax lu ñaaw, déedéet. Même buñ lay wax dara sax ci duñu génn ci cadre làmb. Waaw, nañ ko woddu ba mu rafet. Mais ay rocci jam ak ay damay dagg sama yaram ak yooyu, luy loolu daa bokk ci làmb. Loolu ça n'a rien à voir ak làmb. Ndeysaan, jàppante nanu. Laye Bruce Lee ak Siteu 200. Waaw, bëri bi ndengeñ, saa boo amee bëri day tëju, ndengeñ day tëj bëri. Moo tax boo ndengeñee lu yàgg, après arbitre bi dafay arrêté combat bi.
Ba pare beneen bi mooy da ngay sonn parce que loxo yi nga jàppee ci boppam mooy dem ba toqi.
Waaw, mais toujours ku sonn tamit day fexe ndengeñ. Boo ndengeñee da ngay mën a noppalu bu baax a baax.
Nekk mbër moo xam ne saal rek nga doon dugg, doo dem ci diini, doo dem ci écurie bi, boobaa da ngay gën a sonn. Moo tax gis nga ñan ngay dégg fi mu ne nii.
Géwël yi.
Rek ña doon way sax wayatuñ.
Déedéet.
Ñooy tëgg rek ngay dégg.
Ndeysaan, ñu ngi jàppante na tekk, ku ci nekk di déglu sa morom, mais fekk ndengeñ bi dañul, Action du gaaw.
Dañul action du am. Waaw, parce que dafa tëju.
Il faut ndengeñ bi dañ. Ndeysaan.
Xam nga Siteu nag bi mu fiy jógee bii passé.
Ndeysaan.
Jël ba daa yomb.
Bilaay.
Xam naa moo tax tey mu ñëw ni duma daanu.
Bilaay, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi nuyu Jaas Kara. Ndeysaan, Jaas Kara kooku sunu rakk la, jaxaay la dëkk. Ndeysaan, Laye Bruce Lee.
Ak Siteu 205.
Ak Siteu 205. Waaye Baye Samba Dioum, ndeysaan, maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo, ñu ngi profité aussi di souhaiter une bonne fête de Noël suñu mbokk chrétiens yi. Ñu ngi leen di ñaanal bonne fête. Di leen wax ni Sénégal a ngi nii, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndeysaan, Odilon maa ngi koy nuyu ca Pikine ginnaaw raay.
Edouard maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan, di nuyu suñu mbokk chrétien yëpp, fàtte wuñu kenn bu nu nuyoo dañu
Waale ko am njaago, man am naa njaago. Waaw, am naa njaago yi Waly.
Mama Ndiago aussi ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di nuyu Popol Ndiago. Ndeysaan, arbitre bi arrêté na combat bi. Waaw, képp kuy Ndiago daal di chrétien, ñu ngi lay nuyu di la et puis di la ñaanal bonne fête.
À travers Bantamba TV.
À travers Bantamba TV.
Mais sa invité ngi doon toog.
Ndeysaan, Dias Kara kenn du moom. Ndeysaan, ni nuyu invité bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey lu waral teewaay bi?
Ah, sama borom kër Ibrahima Julo lañ tuddee drapeau bi. Moo waral teewaay bi.
Tey moom lañ tuddee bis.
Waaw.
Nga gunge ko ak say xarit.
Drapeau Mbaye Diouf, Mbaye Dollar. Waaw, ma ànd ak samay xarit, waaw.
Kon tey li nga yëg tey bari na.
Waaw, bari na moom, wax dëgg Yàlla.
Mais dafa mel ne xeeboo bis bi de.
Déedéet. Déedéet.
Ñan nga àndal ci bis?
Sama borom kër ak ay xaritam ak sama doomu ndey, ñoom laa àndal si bis bi.
Mais bi nga ñëwee, noo gisee làmb?
Macha Allah, maa ngi doog a ñëw stade waaye neex na moom.
Mais dafa mel ni li ngay ñëw làmb bariwul.
Non, c'est la première fois.
Bi nga ñëwee, loo gis?
Ah, macha Allah daal.
Kon mën nañ laa xaar ci yeneen journée nga ñëw.
Waaw, incha Allah.
Ndax bi nga ñëwee gis nga culture.
Waaw.
Gis nga cosaan.
Gis naa cosaan, gis naa culture.
Kon li nga daan dégg ci làmb yu ci bëri, bi nga ñëwee xam nga ne lii foo agré ak kaf moo fi am.
Kese loolu doo nga fi ne. Waaw.
Looy ñaanal sa borom kër?
Ah, sama borom kër moom gudd fan laa koy ñaanal, wér gu yaram, Yàlla suturaal ko, ndax sutura ci la lépp xaj. Yàlla na ko Yàlla suturaal daal. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Li mu bëgg a àgg, Yàlla na ko Yàlla àggale.
Maa ngi lay kontaane.
Waaw, maa ngi lay kontaane man tamit.
Kontaan nañu ci moom bu baax. Ah, kontaan nañu ci moom. Moom toogoon na sànq. Après yow yaa toog.
Waaw.
Mu mel ni kon fi mu ne nii sant nga ko, gërëm.
Waaw, sant naa ko, gërëm. Sant la leen moo ko, gërëm la leen moo ko. Ku baax la, wax dëgg Yàlla. Gaaw na si man. Lu ma bëgg daal may bañ. Nit ku baax la daal.
Bëgg nga mu am ñaareel?
Ah, bu ko Yàlla mayee baax na. Waaw.
Mais kontaan nañ ci yow.
Kontaan na, maa gën a kontaan.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom. Mbaye Balla, arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi, Bamba Thiam. Ndeysaan, Siteu 205, mbokk yi, moom moo féete sunu càmmoñ. Laye Bruce Lee moom moo féete sunu ndeyjoor. Mata Touré, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan live bi. Ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura, di la ñaanal Yàlla suñu borom làq la fa yàq yeggul, di la ñaanal Yàlla suñu borom muccal la ci pexeb noon, parce que noon dafa doy waar, kenn xamul lii lan la. Yàlla nañu Yàlla muccal ci pexeb noon. Noon nag bi ci gën a bon mooy bi la gën a jege ak bi nga dëkk.
Mooy privé.
Ak bi nga xamante ni doo ko fooge.
Mooy privé.
Yàlla nañu Yàlla muccal ci yooyu yëpp.
Picc ma bañ ko jamee, lan la wax?
Waaye yow, picc ma bañ ko jamee, dane moom du luñ ko jam de.
Mais deewul.
Di deewul de, mais ki ko jam moo ko rey ba mu dee. Mooy ki nga xamante ni foogu ko woon. Ndeysaan.
Mais metteel a ngi noonu.
Mbetteel.
Mais Balla, des fois ñu def la loo xamante ni buñ nee la diwoo ko def, doo ko gëm sax.
Doo ko gëm mukk ci àddina. Ñaanal Yàlla suñu borom mu may la xolug muñ. Ndeysaan, ñu ngi xeex.
Hypercule ba.
Ñu ngi xeex ñoom ñaar.
Siteu daa mel ni avantage wul ci xeex bi de.
Ndeysaan, ñu ngi xeex, raak raak raak. Waa Laye Bruce Lee dafa mel ni xeex bi assuré na bu baax a baax.
Moo gën a avantage.
Waaw.
Saa bu na xeexee, coup yi day dal.
Xam nga ñoom ñaar seen combat bi aussi du mën a yomb. Waaw, du mën a yomb.
Mooy li ma la wax sànq nag, kenn ku ci nekk ci li nga jógee moo tax jàppante waat na nu bàyyante waat. Ñu ngi te watu saako yi, arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi. Woowaat na leen ci digg géew bi, jox na avertissement ki nga xamante ne nii moom mooy Siteu 205. Arbitre bi sifflé waat na combat bi, Balla.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndeysaan, ñu ngi léewtu. Mbokk yi, dama nam mu fëgala bu ngor. Ñëw ci arène nationale bi. War a tuus. Ma war a jël micro bi. War koo wayal ku jan mat. Sam xel dem ci dee. Bu nuy dund ak bu nuy dee yëpp. Sam xel dem ci dee. Loolu dafa neex.
Lan la géwal bi de wax?
Mbokk yi, le 1er janvier day neex de.
Mais bu waxee la ba pare, lu géwal bi de wax?
Ki tabran tamran tal ki ndaas ki tal ki tal kin ta tamran tamran tal ki ndaas kin kin.
Ndeysaan, am na ñoo xam ne isa xam nga ni loolu la ñuy xaar.
Ah non, yow tamit loolu dafa bari. Bamba, man je suis le meilleur reporter de la lutte sénégalaise.
Maa ko gëm.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, maa ko gëm.
Ku ko nangu ak ku ko nanguwul.
Ama Balla, waxuma la maam defar benn nit rek yombul.
Ah ah.
Nga defar ñaata nit?
C'est que lamb lobby la. Lobby. Lu garaaw moo ci am.
Daa doy waar.
Waaye yow xoolal, nekkal ci sa yoon te bàyyi ak sa bopp Yàlla. Xanaa xam nga loolu yow.
Yàgg-yàgg avenir bi mooy atte.
Mais kan mooy fay?
Le temps, c'est le meilleur juge. Xamoo loolu yow. Reportage Baye Balla Mbuub moom la axlu lamb di.
Mbokk yi.
Loolu la Yàlla dogal. Ah, yow tamit man ak yow ay wax. Loolu la Yàlla dogal.
Dafa mel ni nag Bantamba TV école la.
Non, école la yow tamit. Bantamba TV télévision boo xamante ne As Bekaay Mbay moo fa nekk. Loolu école la. Télévision boo xamante ni Mamadou Mbaye ma nga fa. Loolu école la. Ña fa jàngee bari nañu, ña fa génnee bari nañu, ña fa jaar bari nañu. Te ñooñu ñëpp ñu ci bëri FM Sénégal la ñu jaar, la ñu tàmbalee. Waaw, fa la ñu tàmbalee.
Ña fa jaar ñëpp a dégg daal.
Ña fa jaar ñëpp a dégg daali. Ñëpp a dégg daali ndeysaan Dibour création.
Mooy kan?
Kooku sunu rakk la.
Fan la ne?
Doomu siin.
Fan la ne?
Mi ngi nekk fii ci marché Waranka, centre commercial bi. Kenn du moom.
Boo fa bëggee dem nooy def?
Eh, ginnaaw raay. Ah, yow tamit foo laajte marché Waranka ñu won la ko.
Nga dugg ci centre commercial.
Dama ne o fogona séeréer mexe simna num.
Waaw.
Imam Abdourahmane Thior borom Basul ak Basar Caalaan ak Jirnda ak Firdawsi ak Kaadu, maa ngi lay nuyu. Di la wax ne nag nga yokku ñaan yi.
Ah, séeréer.
Ah, yow tamit man ak yow ay wax.
Séeréer.
Du ma séeréer, damaa dëkk ak ñoom, yàgg ak ñoom. Doomu géwël pire ay wax. Non, non, dafa war a am compréhension.
Mi daa nañ. Waaw.
Mbër, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la jaajëfal.
Waaw, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant di nuyu waa benn barak, Yëmbal, Malika, ñàgg, ñàkkorob, Tivaouane Peulh, waa àll baay ñaax, ñëpp maa ngi leen nuyu ak ñëpp ñi nga xam ne kon son nañ sama combat man Mbaye Dollar, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ku si mel ne Iliman borom Jogo, Mor Talla Fall borom Sandaga, Maysa Fall maa ngi koy nuyu, Dun Sall ceddo bi maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant di ko gërëm, gis naa nu mu sonnee si combat bi. Non, combat bi fii non, bugguma ñëw di përëx përëx yi sama lambu yàqu. Lamb dafa met, lamb ji 4 mois laa ko préparé lamb ji. Waaw, du ma ñëw nag di përëx përëx yàq sama lamb, moo tax man damay bàyyi ba damay tee ba gis lu dal sama xel ma def ko.
Mais parfois dafa mel ni da ngeen di ragal seen adversaire.
Non.
Da ngeen di jël seen temps de trop.
Non, du ragal de, du ragal, du kaar ragal sax. Lamb mënoo ko jël si 4 mois, mënoo jël lamb si 4 mois di ko entraîné ba benn fan nga ñu bëgg a ñëw përëx përëx yàq sa lamb. Man boog man du ma def.
Mais signature bi da ngeen di ñëw, yéen da ngay ñëw ma dama lay duma, dama lay daan, et que bu ngeen ñëwee si diggu arène bi du ngeen appliqué loolu, lu waral loolu wax ju bëri ji?
Non, signature affaire showbiz la, signature ak bëre ba tey bokk. Da nga ne signature na bëre. Man du ma jël sama lamb entraîné ko dipp boobu la ñëw fii di ko caaxaane lépp instant daal xam na laa. Maa ngi sant waa benn barak, Yëmbal, Malika ak.
Mais balaa ngay sant da ngay xaar.
Waaw.
Tey nga am victoire, tey fan nga jëm?
Non, grand combat bi laay biri sili bu pare nañ ma ko jox ma doggali ko. Laay biri sili bi bu Siteu pare nañ ma ko jox ma doggali ko.
Maanaam moom ngay xaar instant bi mu daan.
Moo tax ñibbeegu ma sax laay biri sili mi.
Moo tax liggéey si.
Waaw, moom.
Dafa mel ni laay la mën de.
Non, laay mi kay, laay mi bëre ba mi-temps ba temps waa jeex, laay mi maa ko mën.
Baaru da nga ko gis nii nga xeeb.
Waaw, laay mi bu pare nañ ma ko jox ma doggali ko.
Waa gërëmal parce que combat bi ñu ngi sifflé.
Waaw, maa ngi sant sama coach Bamba, maa ngi koy sant bu baax, gis naa nu ma taxawoo Bamba, maa ngi koy sant bu baax Bamba borom Malika, sama coach Mbel, di sant waa Jogo, di sant ñëpp ñi nga xam jàpp nañ sama lamb. Maa ngi sant ñëpp daal, képp ku ma limul rek xamal ne damaa juum, mais maa ngi sant ñëpp daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf. Xam nga kooku moom moo daan léegi. Mais Malick Ndiaye 37 fu nee na ñaar ñi ku ci daan pare na pour may la chance.
Waaw, Malick Ndiaye nag war na am combat quoi, franchement. Moom Non, gëj na bëre te ndeysaan champion la woon ndeysaan.
Nee na mi ngi seetaan.
Waaw, ndaanaan la, champion la, mën naa bëre de Malick Ndiaye.
Mais lamba waxul dëgg.
Malick Ndiaye 37 fu. Mais ñu ngi nuyu sëñ Baara Mbacke moom sëñ Afia, di ko ndokkeel bu baax a baax.
Ñoom ñaari leer yi.
Kenn du moom. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñu ngi leetoo. Siteu 205 cokkaas na. Cokkaasaat na. Siteu 205 cokkaas na. Door na. Ba léegi ñoom ñaar. Siteu 205 mi ngi dox di jëm ci kaw Laye Bruce Lee.
Ñaari mbër yi dafa mel ni dañoo ñemante, dañoo tolloo der.
Jeex na, jeex na, jeex na.
Laye Bruce Lee daan na
Bettu ma woon Laye Bruce Lee, bettu ma woon, bettu ma woon, parce que il est trop technique, ba pare dafa ñeme waa ji, macha Allah.
Daf ko ñeme, boo xoolee combat bi yëpp moom moo ko dirigé, ah. Moom moo dirigé combat Waaw.
Xam nga kiy attaqué. Mooy ëpp chance que kiy défendre.
Mais la meilleure façon de gagner, c'est d'attaquer aussi.
Mais il le mérite, il le mérite, mais kee moom il n'a pas du mérité, mais kii mérite na trop victoire bi, macha Allah.
Ndeysaan, mérité na victoire bi moom Laye Bruce Lee. Waxoon naa leen ko, doomu Kër Mbay Fall la. Ndeysaan, Kër Mbay Fall xale yi ay ndaanaan lañu. Danoo mën a bëre. Ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn. Ndeysaan Ama Dia, ñu félicité ko tey, sa bis neex na, journée bi neex na. Tey daal am na nu mbégte tey. Ndeysaan.
Laye Bruce Lee, ndeysaan, Laye Bruce Lee def na lu rëy. Ndeysaan, bëri na bëri bu rëy, daan na jël bu rëy. Ndeysaan, Ama Dia, félicitation. Ndeysaan, Laye Bruce Lee, mbokk yi, daan na Siteu 205. Ndeysaan, Ibrahima ngi noonu.
Ndeysaan, daan na ko. Kooku moom mooy Laye Bruce Lee. Waaj na ak ay mbokkam. Laye Bruce Lee, combat bi mën na ko yóbbuwaat ci beneen étape, ndax combat bi nga xamante ni nii moom la daan, combat bi nga xamante ni nii moom la daan, yóbbu na ko feneen. Waaye jaaraama Ama Dia ci bis bi mu tëgg, ci combat yi mu tëgg ak ni nga xamante ni nii noonu la def bis bi tey, am na solo.
Waa, ni mu def bis bi tey am na solo. Ama Dia, vraiment ñu ngi lay féliciter tey. Tey daal ak Bantamba TV kontaan na ci yow tey. Ama Dia, wax dëgg Yàlla, tey ñëpp a bég tey. Ñu ngi lay nuyu tey.
Baye Balla, maa ngi lay fay bu baax, di la siyaar, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal suma Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ñaan yi, gis nañ taxaw bi. Di nuyu suma famille, di nuyu suma papa Yoro Dia. Tey dafa bàyyi yëpp yitteem yëpp, ñëw tey si stade bi, ñëw di ma seetaan si. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te saxal ko fi. Di nuyu suma rakk yëpp, yees njaga, samay doom yëpp maa leen nuyu.